Ok mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey ñu ñëw maywaat yeneen ñaari tegtal yoo xam ne ñu bëri loolu da leen sonal lool. Bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne lu ñu yaakaar mu tas, ak ñi nga xam ne lu ñu am du taxaw seeni loxo, ak képp ku ñu jëflanteel da leen di war, képp ku leen wax dara tamit du leen jox. Gis nga mbokk yi, loolu cat bu bari ci yaram moo koy waral wala seytaane. Ma jox la ñaari tegtal. Benn bi nga xam ne pour wàllu ki nga xam ne yaakaar lu mu yaakaar mu tas, da ngay wut ndox sebet. Gis nga ndoxu sebet bi ñu sebet ci ceeb ba pare, moom ngay jël nga wut ko. Bala nga koy sango nag, da ngay jënd saabu ordinaire. Saabu ordinaire mooy saabu yu ñu sangee xar yi. Moom ngay jël nga sangoo ko sa yaram, mu laal sa yaram ba noppi, nga jël ko weer ko teg, nga sarxe saabu bi. Boo sarxee saabu ba noppi, nga jóg a jël sebit bi nga sangoo ko. Sebit bi boo ko sangoo, bu la kenn gis, guddi nga koy sangoo. Nga taxaw ci kaw ban fu kawe, nga xëppoo ko, nga wax ci li nga bëgg yëpp, nga xëppoo ko benn yoon. Gis nga mbokk mi, boo ko defee, lépp loo doon yaakaar muy tas day bàyyi. Képp koo xam ne rek jëflante nga ak moom, incha Allah du la war. Te képp lépp loo am tamit sa loxo, incha Allah dana taxaw, te incha Allah dara du ko gàllankoor bu soobee Yàlla, incha Allah. Ñi nga xam ne lu yaakaar mu tas moo nekk noonu, may naa leen benn boobu. Beneen bi mooy ñi nga xam ne dañ leen liggéey ba mun ñu dara. Am na ñoo xam ne saa yu ñu xëyee rek seen yaram day dee, seen yaram day diis, seen yaram day tàng, dañuy tayal, duñ mën def dara. Foo lam seen yaram rek day métti, te li leen di métti hôpital mënu ci dara. Mbokk yi, loolu xam nga lan la? Liggéey koy def wala ngelaw seytaane. Da ngay wut ñeenti xobi pafton su fekkee jigéen nga. Bu dee góor la, day wut ñetti xobi pafton. Soo ko wutee, da nga koy baxal, da ngay def ci bool wala cin, nga baxal ko ba mu bax, nga tibb benn loxo xorom, nga sotti ko ci. Bu baxee ba mu vert, nga wàccee ko. Boo ko wàccee, da ngay wut xal, juróom-ñaari xal yu xonq cur, nga fay ko ci biir ndox moom nga baxal ci paftan yi. Boo ko wàccee, boo ci defee xol kii bi, xal safara yi, da ngay bàyyi ba mu sedd, nga yëg ci kaw terrasse bi, wala bu fekkee amul terrasse, foo mën a am rek nga jël ko. Boo ko jëlee, nga sangoo ko juróom-ñaari yoon ci benn bis. Mun nga ko sangoo juróom-ñaari yoon. Boo sangoo boo fendee rek, nga sangaat bi ci des. Boo sangoo boo fendee, nga sangaat bi ci des. Boo ko defee, liggéey bu nekkoon sa yaram bi nga juddoo ba ni ngay toll, ni nga toll, lépp dañ na ala kulli haal. Te képp ku la yéene lu bon tamit, ala kulli haal du am ndam. Waaw, képp ku lu liggéey tamit bëgg liggéey, incha Allah moom dootu amati lu mu bëgg ci àddina. Mbokk yi, mi ngi noonu, partage leen ko, na yaatu, na ko ñëpp jot, incha Allah rabbi. Mi ngi noonu, asalaamaaleykum wa rahmatullah.